Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal hataaya wa adnaa wa allahu. Bàyyi ne Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal hataaya wa adnaa wa allahu. Wallahu akramahu fi yawmi mawlidihi wa waqta nas'atihi wa layla masraahu. Wallahu arsalahu linnaasi ajmain xatma risalaati ma allahu allahu. Alhamdulillah, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaar lazim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidil awwalina wal axirin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, di gërëm suñu bunt ci moom Seydi wa Mawlaaya Bamar Camara. Ñu ngi ndokkeel mbokk taalibe yépp, mbokk xadar Saara Jaaxa yépp, ñu ngi leen ndokkeel, di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax. Di fas yéene rek ci liñ jot a woy sànq léegi, te mooy bayt yi nga xamante ne Baye fent na ko ngir tagg ki nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que Baye giiru dundam mooy tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir cofeel ak mbëggeel bi nga xamante ne amoon na ko ci yonent bi. Te loolu wax na ko ci ay baytoom. Boo demee ci xarful alif bu ñuy tuddee ci yi nekk ci daawa yi ni, mu ngi ci wax ne: abitu bi leeli timmi saxraana munsidan li zikri lazi xatta ba baxtan wa maxtama. Baay tudd na ci baatu saxraanu, dégg nga de, ah munsidan. Te loolu lu muy tettal mooy aji foog. Aji foog nag mooy kan? Mooy koo xamante ne dëgg-dëgg bàyyi na guddiyam yépp, bàyyi na luy nelaw ngir toog tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir toog fuglu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk tax koo xamante ne dafa toog bañ a nelaw guddi guddi ngir ne insomnie moom moo ko téye, waaye moom dëgg-dëgg dafa jaayante ak Yàlla, jaayante ak ay nelawam ngir tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo xoolee ci laamee bi sax wax na ko: wa ana shahraanu wa hazazani habbu riyaahi min al bihaayil awaani. Wax na ni man aji foog laa goo xamante ne damay toog guddi gu mat sëkk di tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boobu samay mbokk ñëpp a ngi nelaw. Te loolu mooy melo sufiyanke, loolu mooy jikkoy sufiyanke, ndax sufiyanke dëgg-dëgg mooy koo xamante ne dafay bàyyi waxtu guddiyoom yëpp ngir tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir tam di def ay nawaafil. Te loolu Yàlla wax na ko ci hadiisul qudsi: jaam bi bu dañul rek di ma nekkal ci nawaafilul xayri, danaa dem ba bëgg ko. Su ma demee ba bëgg ko, danaa nekk ay tànkoom, nekk di ay noppam, nekk di léppam. Loolu nag boo xoolee ci la bàyyi tënku ngir tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ ko waxee ci bayt yi nga xamante ne moom lañ sadd léegi. Wax na ne wallaahu akramahu, mu ne Yàlla, dégg nga, teral na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wallaahu akramahu fi yawmi mawlidihi, ci bésu juddoom, wa waxta nashatihi, ak ci bésu sosoom, wa layla masraaw, ak ci guddig rañaan bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne yonent Yàlla teral na ko ci bés nga xamante ne mooy bésu juddoom, muy laylatul mawlid yi nga xamante ne àdduna yëpp tey ñu ngi koy màggal, màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit teral na ko ci li nga xamante ne mooy waxtu sosoom. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo, boo xoolee, dégg nga, màkk ñëpp ñi nga xamante ne ay buur lañ woon foofu jamono jooju, seen lal yi dafa damm ngir kan? Ngir màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xisa bi bu ñu ko toppee duñ fi jógee, waaye l'essentiel rek mooy que ni yonent sallallahu alayhi wa sallam Yàlla teral na ko teral goo xamante ne bésu juddoom ak bésu li nga xamante ne mooy sosoom ak guddig rañaan gi nga xamante ne def na ko, Yàlla teral na ko ci. Parce que rañaan gi teraanga weesuut yonent yi lu ñuy kawe lépp lépp lépp. Yàlla jël mboolem yonent yi rek, yonent sallallahu alayhi wa sallam jiite leen ci baytul maqdis. Bu weesoo loolu, mu rañaan jëm ci juróom-ñaari asamaan. Te ba muy rañaan jëm ci juróom-ñaari asamaan, dégg nga de, romb na fa juróom-ñetti yonent, ku ci mel ni yonent Yàlla Aadama, Yahya, Insa, dégg nga de, Yusufa, dégg nga de, ak ki nga xamante ne mooy Aaronu, Muusa, Ibrahima. Ñooñu ñëpp romb na leen. Te loolu teraanga gënu ko kawe. Nga mujj ci yonent yi, tëj yonent yi, Yàlla jël la ci biir yonent yi, tuddee la ki nga xamante ne mooy Habibu. Moo tax boo xoolee ci biir bayti nee na: wallaahu arsalahu linnaasi ajmain xatma risalem maa axlaahu axlaahu. Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jël na ko mu nekk di yonent ginnaaw rañaan ga nga xamante ne ci biir rañaan, boo xoolee rañaan bi rek jàngale bu kawe la. Parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ngi tukkee ci pays bu ñuy tuddee pays muhammadiyatu, dégg nga, rañaanee ci pays ahadiyatu. Parce que Yàlla moom mu ngi am ñeenti pays.
Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam moom it mu ngi am ñeenti pays. Yonent ay payam, pays muhammadiyatu la, pays ahmadiyatu la, pays ubodiya ak pays siyaadatu. Waaye Yàlla moom pays mi mu ngi nekk pays ahadiyatu ak pays bi ñuy tuddee pays wahidiyatu ak pays rububiya ak pays uluhiya. Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam bu muy rañaan moom mu ngi jógee ko ci pays bu ñuy tuddee pays muhammadiyatu ngir, dégg nga, rañaane ci pays ahadiyatu. Lu tax? Parce que dañ ne baatu abdi yi, baatu abdu nag mooy firi jaam, te jaam li ko tënk mooy siru ruuxu ak lu nafsu ak xalbu. Mboolem yooyu rek yonent tënk na ko, dégg nga de, rañaane jëm ci Yàlla. Moo tax Yàlla tuddee ko huwal habibu lazi asral habibu bi jibrilu haadimu wal xaqu daa jaaw. Moom Yàlla soppam gi la jël, dégg nga de, rañaane ko ci boppam, mu ànd ak Jibril, mu nekk di bëkk néegam. Te loolu dara gën ko kawe. Ki nga xamante ne mooy Jibril mooy bëkk néegam, loolu rek teraange weesut loolu. Moo tax Yàlla jël na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaane ko ci boppam. Boo xoolee baatu Habib la bàyyi utiliser foofu, parce que Habib moo gën a màgg, ndax Habib moo gën a kawe. Moussa tuddee nañ ko kalaamullah, dégg nga de, yonent Yàlla Ibrahima ñu tuddee ko Halil. Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam moom Habib lañ ko tuddee, ndax Habib moo nekk maqaam bi gën a kawe. Bàyyi nag tuddee ci baat boobu ne huwal habibu lazi asral habibu bihi jibrilu haadimoo wal xaqu naa jaaw. Moo tax Habib boobu jaam lay tettal, te jaam boobu noonu moo rañaane nag jëm ci Yàlla, ci tukkee nag ci pays muhammadiyatu, dégg nga de, fekk Yàlla ci pays ahadiyatu. Loolu teraanga gënu koo kawe. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam kado la goo xamante ne Yàlla daf ñu ko jagleel, mu nekk njëriñ neen ñeel ñu sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi ñaax suñu bopp, di ñaax mbokk taalibe yépp, di ñaax mboolem kuy doomu aadama nga topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu mooy sa njëriñ fii ci àdduna ak ci àllaaxira. Xaq xadri lazim. Jërëjëf Baay.